Fal taqsidu, Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne fal taqsidu arbaatan lada ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda. Bu ngeen tàmbalee jàng, na ngeen jiital ñeenti mbir. Awwaluha al xuruuju min dalaal, ba ci jëkk mooy da ngay yéene génn ci ak réer rek, dañu ko réer. Wasaani nafu xalqi dil jalaal, ñaareel bi mooy nga jubloo jëriñ mbindeef Yàlla yi. Saalisuha al ihyaau lil ulum, ñetteel bi mooy da ngay yéene dundal xam-xam. Raabiuha al amalu bil maalum, ñeenteel bi mooy li nga xam nga jëfe ko. Si bi la ko tënkee ci léegi.
Digle yonent bi daan wax ni juróom a ngi nii, juróomi occasion, na ngeen gaaw jël ko jëkk juróom di ñëw, ndax juróom yi bu jàllee juróom ci topp, da ngeen fa gaaw nag exploité juróom yi balaa juróom yee ñëw. Mu yaa ngi dund, gaawal exploité dund gi parce que dee day ñëw, dee. Kon bi ngay dund, jàppal ni dund lu wëlëre la, nga fexe ba exploité ko ba mu amal la njariñ, amal adduna bi njariñ, moo gën, ndax dee mi ngi ñëw. Booy tëddi nelaw ak booy kër kër lépp ci am, dee day ñëw. Kon nga kër kër yi man fee taxawal dara loo xamante nit ñi dinañ ko jariñoo, nga am ci ngërëmul Yàlla, moo gën nga tëddee ko nelaw. Moo tax mu ni xayaataka xabla mawtik wa sixataka xabla saqamik. Boo wéree, wéree dee ngi ci kanam di ñëw, da ngay gaaw diir bi nga wéree rek gaawal, ndax day rëcc, ab occasion la boo xam ne fexeel bu mu la rëcc. Naka noonu nit ki am na ay jamono mu féex am jot, ñàkk jot day ñëw. Boo amee jot rek gaawal nga gaaw def ci lu leer balaa ñàkk jot ñëw, ndax ñàkk jot day ñëw ci kanam. Ak ndaw dañ ci ay tolluwaay, ak mag day ñëw. Boo tollee ci ndaw gi, gaawal nga jël occasion boobu, gaaw jëf ci loo man, ndax màgg màgg ngi ñëw. Seetloo Serigne Saliou daan def bu masaan di bëgg a jóg nga bëgg ko jàppale sax, mu ne ëpp naa def, ndax ak télé kenn du ko gàttanu, bu ñëwee day sëkk. Télé kenn du ko gàttanu, bu ñëwee day sëkk. Bu bëggee jóg nga bëgg ko jàppale képp, mu ne day ëpp naa def, ak télé kenn du ko gàttanu, ndax saa bu ñëwee day sëkk. Loolu mooy ak dégg. Nit ki mi ngi ci ak ndawam, ak mag day ñëw, ak lu la wax. Kon na gaaw exploité ndaw googu. La ci des nag mooy boo woomalee nga gaaw occasion ci def ci lu baax, ndax ak ñàkk ngi ñëw. Ñàkk gi moom benn mu dab la mbaa nga dab, ndax benn ñàkk gi ñëw mbaa nga dee bàyyi fi alal ji ak ñàkk gi teg ko ci, te lu mu ci doon rek kon li nga am da nga koy ñàkk.